Audio Jungle.
Salaam salaam sama gars yi, di leen siyaar, di leen béggee Facebook, YouTube, di siyaare ñëpp, di béggee ñëpp, di ñëw nag ci actualité bi. Temps yi nag moom daa mel ne coow li moom Gabriel Kane la. Am Gabriel Kane indi Gabriel Kane. Waaw, ñun Gabriel Kane suñu yoon nekkul ci moom ci lam doon liggéey, suñu yoon nekkul ci Gabriel Kane lam doon def ak lam doon défendre. Bu dee lu àndut ak diine la, ànduñu ci ak moom. Mais yéen ñii di wax ñëpp, ak taalibe taxul leen di wax, ak bëgg lislaam taxul leen di wax. Est-ce que xam ngeen lan moo leen di tax di wax? Parce que Gabriel Kane dafa doon jàppale Adji Sarr, looloo leen naqari, moo leen tax di wax. Yéen ñi ci nekk di raj raj di wax yépp, li ko sëñ Mountakha recevoir naqari leen lépp, te yéen ñii, yéen ak seeni baay, kenn mënu cee lijjanti valeur 67 millions jox ko sëñ bi. Yéen ñiy wax, ñi dëkk ci dëkk bi wax, maa ngi Tuubaa, ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi fi dëkkul laa yamale nag tey wax. Kenn du ci taalibe, da ngeen di fen. Waaw, Gabriel Kane bari na ci ñoo xam ne lam doon défendre ak lam défendre moo gën seeni ndey, bari na ci ñoo xam ne moo gën seeni baay, parce que yéen ay politiciens yu làqatu ngeen, yéen waa Pastef ngeen, ñu koy sikkal ñëpp ak ñu ciy wax, nekkal sax ab sëriñ. Képp ku mu naqari doo jullit, parce que damaa jàpp ne man sëriñ Mountakha lee waa léegi na Gabriel Kane nekk ku bon. Xoolal, na Gabriel Kane nekk ku bon ba tey. Man damaa jàpp ne sëñ Mountakha ñi bon lañ war sax di ko yóbbu ci ñoom mu leen di retourner, parce que loolooy mission. Ñi baax ba pare, daanaka ñi baax ba pare sax lu leen sëñ bi di doyee, du da ngeen ne dafa bon. Sëriñ Touba warut a xàmmewul ku bon ak ku baax, te njëbbaluk sëriñ Touba gi la ma leen doon waxoon, seeni baay moomu ko. Njëbbaluk sëriñ Touba gi sëñ Mountakha koy nangu, te sëñ Mountakha amul lu bon, lu baax rek la am. Kon bay boo ngeen dalale, yàgg naa leen a wax ne sëñ Touba du jeesi ju ñuy jël def ko ci poste di ko xeexee, déedéet. Soo amee règlement de compte yàgg ndaw si, bay boo ngeen réglé ko, te xam ne li ngeen di def du ngeen ci am ndam. Bu subaa bu ñëwaatoon sëñ Mountakha recevoir ko. Dégg naa nag ñu naan ñi wër sëñ bi nangam ak nangam, mais Assane Diouf fu mu mën a demee sëñ Mountakha recevoir ko. Assane Diouf laa wax, fu mu mën a demee sëñ Mountakha recevoir ko, mën naa recevoir Gabriel Kane, Wally Seck, Youssou Ndour, ñëpp ak ñu mel ne ñoom ak mbëri làmb yi, fu leen sëñ Mountakha mën a recevoir, mën naa recevoir Gabriel Kane. Yéen ñëpp da ngeen di fen, li ngeen di wax du dëgg. Xam ngeen ci lan ngeen ko teg? Ay politiciens ngeen. Gabriel Kane def na loo xam ne arrangé wu leen, mu naqari leen. Waa ngeen noonu ko. Ñaata yoon la fi Assane Diouf ñëw, mosoo leen cee wax. Yéen ñëw Gabriel Kane Touba indi valeur 67 millions jox ko sëñ Mountakha, sëñ Mountakha recevoir ko, ñaanal ko. Lu mu joteeg sëñ bi war na ko, waaye mer leen ba dee, suba day ñëwaat. Gabriel Kane man laa la wax, man dinaa bokk ci ñiy campagne ak ñiy lijjantiwaat mu ñëw ci sëñ Mountakha, répété waat ko, répété waat ko, seen xol yi di bon ba xam lan ngeen ci mën, ba xam yéen a moom sëñ Mountakha. Yéen moomoo leen sëñ Mountakha, seen baay moomu ko, seeni ndey moomuñ ko. Te yéen ñiy wax ñëpp du ngeen joxe addiyee 1000 francs, 1000 dong du ngeen ko joxe, di wër di fen naan nanga. Gis naa Karim Xrum Xax, dama ne Karim Xrum Xax, yow la nga war a nekk nekkoo fi, fii ngay nekk di saaga sëriñ si, di leen sàllalu. Barki Dembo Njaay, Assane Diouf taxawul ne sëñ Mountakha bu ñu ñaanee duñ ko may ak sëñ Mbay Si Mansour. Gëw ma benn sëriñ la wax, Assane Diouf wax, gëw ma benn sëriñ, bu leen topp benn sëriñ, ndax bu ngeen amee ay soxla sëriñ si duñ ci taxaw. Mais kooku mën naa ñëw Touba, sëriñ Mountakha mi nga xam ne nee na gëmu ko, mu koy recevoir. Gabriel Kane mi mosta wax ab sëriñ lu ñaaw, ngeen ne duñ ko recevoir. Même bu mosoon a wax sëriñ lu ñaaw sax, lam doon wax ak la muy jëf ak la muy liggéey ak moom la concerné. Ñun défendre wuñ ko ci loolu. Xam nga ci luñ koy défendre? Politiciens yiy jóg di diaboliser ak di jël mbir mi di ko yóbbu fu mu àggut, naan lu tax sëñ Mountakha recevoir ko. Sëñ Mountakha dina ko recevoir ba recevoir ko fu dara nekkul, seen xol yi di dagg. Te bu ñëwaatee sëñ Mountakha recevoiraat ko. Da ngeen a moom sëñ Mountakha, da ngeen ci ëppale kenn. Yéen di wax da ngeen di murit, yéen di ngeen di murit, seeni baay duñ ay murit. Li sëñ Mountakha def ku mu naqari doo murit. Te yéen li ngeen di def sax, yéen da ngeen di tuutal sëñ bi te xamoo leen ko, parce que bu ngeen jàppee ne sëñ bi ñi ko wër mën nañ, kon yéen a ngi motadil sëñ bi. Parce que bu ngeen gëmee ne sëñ bi mat na ci boor yëpp, fees na dell palaasam, kon war ngeen a xam ne lu nit di xalaat xam na ko, lu nit di xam xam na ko. Foofu ngeen war a toll. Li tax ma ne leen du ngeen ay taalibe, sëriñ bi day wax ngeen koy critiquer, maanaam da ngeen di critiquer yéen sëñ Mountakha ngeen di critiquer, sëñ Mountakha ngeen di gaaral. Da ngeen a xamul ni ngeen koy gaarale, ngeen jaar ci ñi gën a neex a gaaral, mooy ñi ko wër ak ñëpp. Dama ne la daalul sëñ bi sax ab sëriñ, sëñ bi ñi ko wër Mënuñu koo ñàkk wër ndax moo leen fa teg. Moo ngi mel ne nga ne Macky Sall ak ministre am yi, lu mu def rek ministre ba moo jël engagement bi. Sëriñ bi noonu la mel ci ñi ko wër, ndax ku ko neexul wëru ko, nekkul ca kër ga it aussi. Ña fa nekk ñëpp dañ faa nekk ci ndigalal sëñ bi. Ñooña koo ci gaaral am lu la metti ci ñoom, sëñ bi nga am lu la metti, da nga koo ñemewut a wax. Gabriel Kane, suba ñëwaatal Touba, ginnaaw suba ñëwaatal Touba, sëñ Muntaxa daf lay recevoir. Addiya ji nga joxe ak li nga joxe, nga xam ne nit ku ca faju it, ma lay wax beneen affaire, nit ku ca faju ci matériel bi nga joxe, matériel boobu kum sowee ku ne am nga ci tuyaaba. Te ñii di wax ñëpp mosuñu koo def, ay sàcc lañ, ñenn ñi, ñenn ñi ay tuumaalekat, ñenn ñi ànd ak violeur. Yéen naqarluwu leen góor gu dem tëdd jigéen di ko maase mook moom dong, muy ñëw sëñ Muntaxa di ko recevoir, lu araam lu bon loolu. Góor gu dama ne leen déglu leen ma bu baax, góor gu wéet ak jigéen tëdd, jigéen nga di ko maase, lay génn ci moom di génn ci moom, muy yëg la muy yëg, muy ñëw ci sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa du faale loolu di ko recevoir. Lu tax waxoo leen ci loolu? Yéen sëñ Muntaxa bu recevoirul Gabriel Kane, warta recevoir Ousmane Sonko, warta recevoir Assane Diouf mii saaga. Mais loolu lu ci yoonu sëñ Muntaxa ak la nit ki di jëf, ki nga xam ne suñ boroom a ko jël muy nit, suñ boroom baaxal ko. Sëñ Muntaxa nit rek lay xam, xamul la nit ka di liggéey, moom nit moo ko concerné. Te yéen ñi ñëpp lim recevoir Gabriel Kane naqariwu leen de. Barke Serigne Touba Mbacke, li Gabriel Kane di jàppale Adji Sarr moo leen naqari, te dina jàppale Adji Sarr, te dina ñëwaat ci dëkk bi, Serigne Mountakha recevoir ko. Serigne Mountakha dina recevoir sax Adji Sarr. Naan sëñ bi, gis naa ab sëriñ bu ciy wax naan sëñ bi ñu yóbbu ko ca saal ba ne ko tey mënoo gis sëñ bi nanga yow sëñ bi yow it ñaati nit la fi xam nga sëñ boobu saa yu waxee rek xolam day feeñ. Ab sëriñ la nag di doomu ku rëy ci dëkk bi, waaye moom saa yu waxee ak péeteem day feeñ, parce que sëñ Mountakha ngi recevoir ñeneen ñu far ci beneen cas ñu mel ne Gabriel Kane, te yow sëñ bi doo ci wax. Fii ku wax da ngay feeñ, nga nekkub sëriñ ak ñun sëñ Mountakha la ñuy déglu, ay murid lañ dëkk ci biir dëkk bi Touba, am fi lépp nag, kenn mënuñu fee génn, te kenn gënuñoo gëm sëñ bi, kenn gënuñu koo bëgg, te kenn gënuñoo sës ci moom, te kenn gënuñoo bokk Touba nag. Sëriñ ak lépp lañ ci wax fii, sëriñ bu fi nekk li ngay wax bu weesoo sëñ Mountakha yow la concerné. Ñun gëmuñu la, ñun xam nga kuñ gëm sëñ Mountakha lañ gëm, mooy sëñ Touba, moom la ñuy déglu. Des fois nga dégg naan Touba sëñ nanga, gis naa si di dagg son bi di ko joxe, man gëwuma la, man sëñ Mountakha laa gëm. Waaw, li sëriñ boobu di wax concerné wut Cheikh Ndiol Seck, te mu ngi biir Touba, nekk taalibeb sëriñ Touba, dëkk fi, kenn mënu ko fee génne, kenn gënu ko fee dëkk. Gabriel Kane boo ñëwaatee dinaa bokk ca ña lay couvrir, dinaa bokk ca ña lay gunge ba ca sëñ Mountakha. Da ngeen am moom sëñ bi ngeen di soxor ak a siis, kuy siis nga siis sa kër baay, kuy siis dama ne nga siis sa kër baay, kër sëñ bi du sa kër baay te moomoo leen kër sëñ bi. Waaw, ngeen di fen di dajale naan nangam, waxoo leen li xew. Yolom geño bi nga xam ne Gabriel Kane wan na ko ginnaaw di jàppale Adji Sarr moo leen naqari. Gabriel Kane moo tey te dina ñëwaat ci sëñ Mountakha, ndax dafay def lu seen maam mësta def, seeni baay defuñu ko. Ku nekk ci dëkk bi di mer, xoolal lu sa maam sa baay ak yëpp lu mës a def ci dëkk bi. Matériel bu toll noonu bu ñu ko defee ci dëkk bi, def fi social bu toll noonu, waa dëkk bi di ko jëriñoo, yow jëriñoo dëkk bi dara lu dul wër di fen ak a sàcc, nga ne kenn du ko fi def, wala ki ko fi def sëñ Mountakha du ko recevoir, da koy recevoir ba mu neex ko, ba ki néeg yi ko xajal xalal ko yoon ba mu ak sëñ Mountakha, sëñ Mountakha recevoir ko. Ñoo tey lijjantiwuñ leen te xaaruñ leen, parce que yéen ku sëñ Mountakha nawloowut, ku bëggul sëñ Touba mënoo nekk kër sëñ Touba gee de bakki néegu wàcc sa yitte yëpp nekk fa. Bakki néeg yooyu ñoo tey laa wax, parce que bakki néeg yooyu ci ñoom la Assane Diouf jaare sëñ Mountakha recevoir leen, ci ñoom la yolom geño jaare, moom mi tëdd ay jigéen di ko bës, muy seeti jigéen di dem, Guy Marius Sagna mi biiral def lépp, ñiy wër di fenal sëriñ si di saaga sëriñ si ñëpp, ki saaga sëtub sëriñ Touba nga xam ne mën naa ne xalifa général kullu murit muy Seex Bass Abdou Khadre, Assane Diouf mi ko saaga ci bakki néeg yooyu la jaar sëñ Mountakha recevoir ko te naqarluwu leen ko. Bàyyi leen fen te wax dëgg te équilibré. Waaw, loolu lañ amoon luñ ciy wax. Gabriel Kane ñëwaatal suba wala ginnaaw suba, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Ñun waa Touba laay wax sax, ñun waa Touba, ndax Touba la dëkk te kenn mënu, te ay junniy junniy nit a nekk Touba fas yéene la couvrir. Boo fi indiwaatee lu ni mel, soxla nañ ko, dañ koy fajoo, soxla nañ ko, soxla nañ matériel bi, sa million soxla nañ ko, sa junni soxla nañ ko, sa 200 soxla nañ ko. Te ñëwaatal ci sëriñ bi heure bu mu la neexee ba gis kuy résister na waroo gis sëñ bi. Ku ko def ñun nga fiy fekk. Fu yolom geño mën a gise sëñ bi di nga gis sëñ bi yow, ak kum neex kum naqari lijjanti wuñ la, ak koo mën a doon, santal nu la neex, ñëwal sax ne Mbàkke nga sant, yaa xam, faale wuñ la. Ñun sëñ Muntaxa lañ gëm. Waaw, Gabriel Kane ñëwaatal heure bu la neexee nga gis sëñ bi, kum naqari kum naqariwul nga màtt sa baaraam, yaa xam, dina gis sëñ bi heure bu ko bëggee gis.
Par la force, mënoo leen ci tus. Sëñ bi ñëpp la fi nekkal. Waaw, di leen nuyu, di leen gërëm, jaajëf, wasalaam, ba beneen yoon.
Audio Jungle.